Moom la saraa bi wax naa yaani ann sagira ida kaana lahu xaqun ala baalixin wa shahida lahu bilxaqi shaahidun adlun. Man nga koo def idaafa ba tey ne shaahidu adlin wa ankara dhalika albaalixu xalafa wa wuqifa alxaqu almuddaa bih wa kataba alqaadi ma thabata indahu min shahaadati shaahid wa ashhada ala dhalika liyaxkuma bihi gayruhu ida maata huwa wa yastamiru alxaqu mawquufa in lam yatagayyar wa illaa wuqifat qiimatuhu ila masiri qasmihi mukallafa fa yaxlifu wa yastaxiqu almawquuf wa in nakala fala shay'a lah. Wa ida nakala almunkiru li xaqi almahjuuri an alyamin xiina tawajjahat alayhi bullixa almahjuuru amalahu binukuulihi bi axdi xaqihi biduni waqfin wala yamin ba'dal buluux. Wal bikru xéeg ba tuxallafu def na ko waatloo maxa shaahidiha ànd ak seen seereem sax. Jigéen joo xam ne nekkul jeeg, xéeg la, waaye nag kàllafe na. Su ne kii amel na ma àq te man caa taxawal benn seere, ñu ne ko waatal boole ci. Bu waatee rek ñu jox ko dëgg ga, bu ragalee waat nag daldi ñàkk. Wa taxlifu dana waat fiddiha il wata i ci woote laal ga aydan ba tey. Da ko baamu waaye mooy jigéen ji su fekkee jëkkër jiñ ko mayoon jotal nañu wéet wéet goo xam ne ak jote mën na caa am. Gannaaw ba jëkkër ja fase ko, mu ne nag na ma jox can gu mat ndax ba mu wéeteeg man jote woon naag man. Loolu kon dañuy jàpp ne am na benn seere ci wéet gi kooku wéet ak moom diir boo xam ne jote xaj na ca, bu ca mënee boole waat rek ñu jox ko dëgg, jëkkër ja war koo jox can gu mat. Wa yaxlifu dana waat al abu baay ba fii siwal mashhuuri ci lu dul lañu siiwe xan ibnihi walis doomam ju góor ja. Wa xalfu libni waatuk doom bu góor bu sax mazhabun ngirum ñenn ñi la. Dañoo waxoon ne gone bu jiiñee kenn àq te taxawal ci benn seere bu màndu it du ko taxa mën a waat, te it kenn du ko mën a waatal. Dañuy taxawal lool ni ko kupp ba mu doon mag, su waatee nag door ko koy jox. Ci kaw nag kam ko séqal tamuy mag moom nangoo waat mooy tax sax ñu teg fa loola, waaye bu ko ragalee waat moom dañuy jekki-jekki jox ko gone ga. Li wax fii nag mooy boo weesoo jooju wax te moo jën siiwal, am na yaari wax. Benn bi mooy baay bi mën naa waatal doom ji ndegam moo koy dundal yore ay mbiram. Ba ca des ne déedéet, doom ji ci boppam la muy doon doon gone mën naa waatal boppam, jar ñu koy bàyyi naa nañ ndég bam kàllafe. Waaye nag jooju wax moom wax ju doye di la. Baabu rahni lii mooy buntub tayle wa ma ak la nga xam ne yataallaqu dana aju bihi ci moom. Ar rahnu dëgg-dëggi tayle tawsiiqun moo di ak dëgëral bi xaqil murtahini ci àqi aji tayle wooja.
Tayle mooy ki nga xam ne day leble mbaa muy jaay, am na àq juy bàyyi ko ci moom daal jëm ci keneen, ñu juboo ci kookee muy lebal yëfam mbaa mu koy jaay tam jëm dele, kooko jox ko alal joo xam ne moom da koy téye, buñ ci àggee tem fay ko mu delloo ko ko, bu fekkee fayu ko nag yoon jaay alal jooje fay ko ca moom mi nga xam ne moo leble woon wala moo jaayoon jëm ci dele. Nga teel a jàpp nag teqaleeg ñaari baat ñi, arrahinu ak almurtahinu. Arrahinu mooy aji tayle ji, maanaam ki jekkadi bañ di ko lebal mbaa ñu ko de jaay jëm dele, am lu mu jox nag kookee koy lebal mbaa kookee koy jaay jëm dele ju demee noonu, kooku moo tudd arrahin, nga xam ne mooy joxe alalam ndax bëgg ku ko lebal mbaa lu ko nuru. Almurtahin nag mooy ka nga xam ne mooy leble alalam ñi di ko jox nag loolee muy téye, ndax suñ ko fayut yoon def mu mën caa fayu. Kon nga teqale arrahinu ak almurtahinu. Almurtahanu moom dañ koy wax lañu tayle woo, almurtahanu. Wa in xawaa ndem làq na qaabila xaybatin aji nangu ak njublan, domina kon gàddoof ko, mën na it damina kon mu gàddu moom aji tayle woo ja muy almurtahin. Maanaam bu ñu la taylee loo xam ne yomb naa njublan ni ki jaaru wurus mbaa ab montar, buñ la dee fay si laaj la ko ngay lay, dañ lay wax rek fayal boroom jaaro wurus bi wala montar ba mbaa la ko nuru. Maalam taqum li fekk taxawut laxoo ñeel ko xale ca sànku ga bayinatun seere muayyinatun si aji ràññeel lima ñeel la nga xam ne jaraa xew na fii ci anihi ca mbiram ma. Lu may nag lañ ko tayle woon luñ mën a njublang la, waaye ay seere yu wóor seere na ne moom njublangu ci Yàllaa ca dogal loola, kon deesu ko ko fayloo te dutee ñu fay ko borom. Wa in yakun dem dafa nekk wuqi fa doon taxawaleef ko inda aminin fa ku ñu wóolu, fala damaana kon déet gàddu fii muy nekk ca moom maxama talifa saa yu sànkoo. Su fekkee jëmi alal ja ñuy tayle ñoom ñaar dañoo seetoon ku ñu doyloo rek teg ko ci loxoom, waaye ki nga xam ne mooy leble yëfam ci misaal yoru ko woon, kookee ñu wóolu bu ne lañu ma dénkoon kët nangam ak nangam dañ koy gëm rek ndax ñoom ñoo maase woon ci wóolu ko. Kon arrahin ka joxe woon tayle ga mooy ñàkk, waaye ki joxe woon yëfam leble moom faaw dañ koy fay. Ka ñu doyloo woon wóolu ko teg ci loxoom it wóolu gaay tax kenn du ko fayloo dara. Moom la sarabina war rahnu imma an yakuna mimma yumkinu ixfaauhu kal xali wa tiyaab wa imma laa.
Kal xaqaari wal xayawaan. Fa in kaana mimma yumkinu ixfaauhu waddaxa dayaaha aw talafa biduuni tafriitin damina li tuhmati ixfaihi an rabbi ma lam taqum lahu bayinatun shaahidatun ala halaakihi mubayinatin li sababi halaakihi bi harqihi mathalan. Fa in qaamat lahu wa lam tubayyin sababa alhalaaki fala damaana ala almashhuuri alma'muuli bih li anna al asla adamu tafriiti wa taxaddi. Wa in kaana mimma la yumkinu ixfaauhu waddaxa dayaaxahu aw talafahu fala damaana alayhi ma lam taqum bayinatun ala kadibihi fa in qaamat damina. Wa hada tafsilu in kaana arrahnu taxta yadi almurtahini fa in kaana taxta yadi aminin fala damaana mutlaqan. Lañuy tayle la ne benn muy lu neex a làq ni ki takkaay mbaa ay yére mbaa montar ak jaaru yooyu, mbaa muy loo xam ne neexut a làq di lay mel ne aw lew wala ak jur ak lu ko nuru. Bu dee lu ñu mën a làq moom mañ ko tayle woon mu ne daa sànku mbaa daa réer, dañ koy wax ne ko fayal ndax jàpp ne moo ci njublan. Lu may nag am na ay seere yu seere bu leer ne Yàllaa ci dogal nangam te du ci ak sàgganteem, mel ni ki seere seere nañ koo gis moom loolee muy lakk. Su fekkee ni itam seere yi sax jotuñoo wax saw sa ko taxalaatu itam, tutee rek lañ sukkandikoo mooy desu ko topp dara ndegam xas na am seere. Bu deen loo xam neexut a làq moom, bu dee rek réer na mbaa sànku na ñu gëm ko. Lu may nag gannaaw ba am lu tebbi ay waxam, ni ki mu ne dat sàngam la sànku mbaa la réer, ay seere seere ne gannaaw dat bi mu wax gis nañ ko moom, su boobaa ñu fayloo ko ndax la mu wax mënta nekk. Li lépp nag mooy bu fekkee tayle ga dafa nekk ci loxoy aji tayle woo ja, mooy ka leble joxe yëfam ba ñu tayle ko alal ja. De bu nekkoon ci loxoy kuñ bokk doyloo rek teg ko ci loxoom moom jeex na, lu ca mën di xewit kooku du ca warlu dara. Wal xawsu làq lañu tayle, maanaam jël ko daal, min tamaamihi bokk na ci ak matam. Lay tax nag tayle ga sotti mooy bu ñu la taylee dara nga fexe ba jël ko téye ko te sàkkal ko seere yu seere ne jël nga ko balaa gàllankoor am. Su fekkee jëliwoo ko ba gàllankoor am, gàllankoor mooy kooka faatu mbaa ñu koy sisir, jeex na, doo mën a wax ne lii kat tayle woon na ma ko te maa ci gën a yey fayu ci, déedéet. Nde sax bu ngeen xasee juboo ci mu tayle le loole rek, doonte jëlee goo ko jëmmi tayle ga moom wér na, waaye li fekk jële goo ko ca moom nag tem ami seere, bu gàllankoor amee ni ki faatu mbaa sisir, duñ la ko bàyyi yow dong, dañ lay wax ne la yaag ñeneen ñim amee li boro yéene ci bokk yam, dañuy seer rek ku ne loo ci mën a am nga am ko ci. Wa in xasala ndéem am na moom loolee ñu tayle, walaw mu aaran ak doonte day lu ñu able, xinda raahinin fa aji tayle, batala mu yàqu. Lañu la tayle boo ko xasee jël danga ko téye bu baax bu mu dellu ci loxo yi kala ko tayle woon mbaa koo xam ne moo koy lif niki ab jaamam wala xaritam bu doon ak moom benn. Lam la tayle woon boo sàgganee ba mu dellu ci moom Mbaa mu dellu ci ku mu yilif rek, tayle ga yàqu na. Maanaam bu faatu amoon mbaa sisir itam doo mën a wax ne tayle woon na ma ko, daa ko ko abalaatoon rek mbaa nangam ak nangam, koy doo jagoo fayu ca, yaa ñépp ci borom bor yi yéen ci yem.
Wal xaqdu fas ga fii ca tayle ga lil musaaqaati ñeel ak suuxatante wa maag la nga xam ne ashbahaha niru na ko xawsun ak làq la wa in taqaddama ak doonte jiitu woon na. Maam day toolu dër wala lu mel ne kër, moom mu ñëw leb la tayle la ko, waaye fekk na nag mu nekkan say loxo. Li taxam tool bi nekk ci say loxo mooy boobu danga ci doon suuxat war ci am dara bis bu meññeen mi ñoree, mbaa daa fekkan kër gi nga luye ko ci moom, bu wëlbatiku nag leb la tayle la ko nag. Kon leb gi nga ci nekkoon rek doy na ak jël, ñu daa jàpp ne kon léegi jël nga ko. Bu dara xewaatoo mel ni faatu mbaa sisir du tee ñu jàpp ne kër gi yow yaa ci fayu baagal kenn ndor ci fayu. Wax na yaani anna daara awil bustaana ida kaana marxoonayni wa haazahuma almurtahinu summa saaqa fi lbustaani waqtara addaara fal ixtisaasu fi haadihi suurati bayinu. Kër gi wala jardin bi dañ la koo tayle ba nga jël ko, xam ne léegi mi ngi see loxo ci kaw ak tayle. Gannaaw bi nag nga wëlbatiku waxante càg kooku ne ko tayle nga ma ko, waaye bu la neexee man ma ci liggéey ci jardin bi te bis mbay mi ñoree ma am ci nangam. Te la kër gi tayle nga ma ko ba àggal ndax li ma lebal, waaye mën na maa wëlbatiku luye ko. Nga xam ne foofu léegi jëmmi tayle ji moo jiitu wëlbatiku yow nga wëlbatiku di ci suuxat mbaa nga wëlbatiku di ko luye. Bi ñu bëgg wax nag mooy danga ci doon liggéey di ci suuxat mu war laa fay, mbaa nga luye woon kër gi ba àggal mu door a wëlbatiku nag léegi tayle la ko. Anam bi nga njëkk a wax moom dala koo tayle ba àggal nag nga door a wëlbatiku di liggéey ca sarne ba am lam la ca warlul, mbaa nga wëlbatiku door a luye kër ga, waaye lu mu ci mën doon rek baax na. Wa shartu sart ba an yakkoona bu nekkee maa la nga xam ne yurtahanu def na ko tayle woo min maa di bokk ci la nga xam ne istifaawu xaqin fayu àq yumkinu dana jàppandi bihi ci moom. Nee na bokk na ci sarti tayle lim lay tayle doon loo xam ne bis bu la fayut nga mën caa fayu. Waaw, lim lay tayle na doon loo xam ne nii saa yoo xam ne fayu la muy loo xam ne na nga ci mën a fayu. Kon fa xaarijul aji génn la kal xamri lu mel ne sàngara bittifaaxin ci dëppoog ñëpp. Wa daaxilun te aji dugg la kal xabdi lu mel ne kib jaam bil ibaax yi buy boroomu daw. Nee na loo xam ne nii moom bu la ko taylee bu Yàlla dogalee fayu lu doo ci mën a fayu, mën nga koo misaale sàngara. Xam nga sàngara ab jullit mënu koo moom, kon mënu su koo tayle ndax lu yàgg-yàgg bu la fayutin doo ko mën a jaay ndax sañoo koo jaay te jëmm ja mënoo koo jariñoo, kon loolu deesu ko tayle. Jaam nag boo xam ne moom daa daw mënees na koo tayle ndax ndegam mën ngaa jekki-jekki leble te duñ la joxuk tayle, kon duñ la joxee jaam bu daw dëgg la wóoru sax, waaye xam nga ne mën ngaa jekki-jekki leble sa yëf te dees la tayle dara. Kon nag boo nangoo tayle woo jaam bu daw du wàññi dara. Moom lay wax naa yaani anna sharta sihhati xaqdi rahni an yakuna rahnu mimma yumkinu istifaau alxaq min aynihi ka rahni darahimi almatbuuxi alayha aw min thamanihi ida jaasa bayhuhu sharxan kal xayawaani wal xurubi fa xaraja xanil jawaasi kal xamri wal xinsiiri laa yajuusu rahnuhuma Bi ittifaaqi ahli almadhab, wa daxala fi ljawaasi wa in kaana fihi xararun kal xabdi al aabixi fi xaali ibaaxihi, li annahu yajuusu bay'uhu ba'da alxusuuli alayhi. Wa jaasa dagan na fi rahni ca tayle ga ishtiraatul manfaxati sart njariñ la, illaa fil ashjaari ndara ci garab ya, fa kullun képp manaxaxoo tere na ko, illaa isa nafu ndara ndeem njariñ la xoy na ràññee leef na ko li xaamin ñeel men at, wal baddu te feeñ ga li salaahi ñeel yéwénu meññet ma xat tabayyana bir na. Nee na ba tey aayowuñ nga ne ko lii dama ma koy tayle, waaye bii ma ko tayle dama koy jariñoo boole ci. Loolu bu ngeen ko sartantee mu dagan. Mu lay wax na yaani annahu yajuusu lil murtahini an yashtarita manfaxata rahni biduni shay'in muayyanin, ka an yabiixa al murtahinu lirrahini silxatan bi samanin maalumin ila ajalin maalumin, wa yashtarita alayhi rahna daarihi tawassuqan bidaynihi, wa yashtarita alayhi suknaaha aydan ilal ajali masalan. Nee na mu ngi mel ne nit ñëw nga jaay ko sa oto, waaw, te war laa fay bu at mi deexee, te at mi des 6 weer, nga jubóo moom ne ko nag waaye danga may tayle su kër gi, ndax mën ci wóor ne bu at mi deexee bu fekkee fayuma mu mën a fay ci kër gi. Man nga caa sartaale ne ko waaye nag dañuy jubóo ci damay dëkk ci kër gi 6 weer yooyu, ne mu ko taylee des ci at muy 6 weer, ba tey dañuy sart ne dama koy dëkki boole ci. Xam ni kon tayle nañ la ko, waaye dangaa sart jariñoo li nga tayle boole ci. Loolu mën naa am. Moom lay wax naa wa haadihi al masalatu min baabi ijtimaahi al bay'i wal ijaarati fi xaqdin waahidin, wa huwa jaa'isun li anna ad-dayna ba'duhu fi muqaabalati silhati wa huwa bay'un, wa ba'duhu fi muqaabalati manfaati daari wa huwa ijaaratun. Kon fa yustaratu fiha shurutul ijaarati. Daa wax ne bu fekkee ne liñ ko tayle ay garab la, du mën nga ne ko gannaaw bi ma taylee garab yi damay jàll di sàkk meññet mi di ko jariñoo. Loo tax ñu mën ko dee mooy garab ya tàmbali naa meññ ba meññet mi tàmbalee mel ni mu war a mel, ba noppi itam ngeen sartante ne li ngay jariñoo meññetum garab yi du weesu menn at. Waaw, kon jàppal ñoo ñaari sart. Lim lay tayle bu dee garab te nga bëgg wax ne gannaaw boo ma ko taylee daa koy jariñoo, kon dañuy sart na fekk garab yi meññ ba nga xam ne meññee maa nga ne tàmbalee ñor ñu mën koo jariñoo, ba noppi itam lu yàgg-yàgg du weesu at. Nga dolli ci fi lësi ak ci loo xam ne nii ak daynu bor ba bii ca moom min salafin tukkee na ci lebal ngir Yàlla, wa fi lëti ak ca la nga xam ne waqtu iqtidaiha waxtu ak jëfandikoom, waxtu ak jariñoom xafiya làqu na. Nee na bokk na ci yi nga xam ne moom bu la ca taylee doo mën a sart njariñ la, mooy li tax mu ameel la ba lay tayle ngir Yàlla dong la, mooy daa soxla woon 10,000 rek nga nangu ko abal 10,000 yoo xam ne 10,000 dong lay fayaat, waaye nag nga laajte nag mu tayleel dara, ki mu tayleel machine mbaab rajo. Kooku moom boo bëggee sart ne waaye damay jariñoo machine bi di ci béye ko ji, wala damay jariñoo rajo yi ba keroog mooy fay 10,000 yi, waaw, loolu du dagan, ndax alqardu laa yakunu illa lillah subhanahu wa taala. Boo ko dee abal rek ngir Yàlla mu lay delloosil rek lu toll noona, nga xam ne Du ak jaayante gu jëm dele mbaa dara, danga ko abal rekk ngir dafa loru, te it loolu rek lay delloosi. Sañ nga caa laaj moom ak tayle, mu jox la loo xam ne da nga ci mën a wóorlu ne li nga koy abal dana ko delloosi. Waaye nag boo ca sartaalee liñ may tayle daa koy jariñoo, kon day mel ne able gañ daan def ngir Yàlla kese, yow sart nga ca ak jariñoo, loolaa koy tee dagan nag. Nga seetlu ne jëmm la nga koy abal da koy jëfandikoo jariñoo ko, andil la lu toll noona. Mel ne nga abal ko 100 mu faj soxlaam, gannaaw ba nag mu fayaat la 100 dërëm, mbaa ceeb jafe mbaa dugub, nga abal ko ngir Yàlla barigob dugub mbaa bëri ci waxtu sàngam nag mu delloosi la lu toll noona, muy barigob ceeb mbaa barigob dugub. Wala ñu wooye alxardu. Moom nag lu ñu sopp la, lu bari tuyaaba la.
Nga boolewaale ci ne ko daa koy jariñoo, te loolee mëneestu takk jariñoo ba. Ki bu la taylee mbubb nga sart ne ko daa koy solaale, waaye nag ba kera nga may fay. Xam nga ni ngay soli mbubb ak ni ko keneen di soli bokkut. Waaw, loolu neexut a takk. Daa am yoo xam ne moom neexut a takk. Ne dëkkew kër moom xam nañ ko, waaye xam nga mbubb la, waaye danga koy sol. Am ñoo xam ne ñu gaaw a xaral ay yére, am ñoo xam ne ñu koy xaral, am ñoo xam ne ñu koy solee kee di solee moom du bokk. Lu mel noonu, njariñ lu mel noonu du nangu nga seetee ko, maanaam nga mu tayal la nga ne ko daa koy jariñoo ci noonu, dañ koy aaye. Moom lay wax naa illa an takoona al manfaxatu al mushtaratatu samara shajarin lam yabdu salaahuhu, fa in kaanat samara shajarin lam yabdu salaahuhu fa kullun manaxahu, fa in bada salaahu thamari wa kaana li aamin waahidin jaasa lintifaa il maani wa huwa bay'u thamari qabla buduwi salaahihi. Bu fekkee meññet ma tàmbali naa ñor dañu ràññeel ko ni at lay doon nga koy jariñoo, kon moom ñu nangu ko. Moo tax mu ne wa haza ida kaana addaynu min bayhin kama taqaddama, wa amma in kaana arrahnu allazi ishtarata manfaatahu fi daynin min salafin, kon fam naxu nanga ko aaye li xillati salafin jarra nafhan. Wa muniha aydan ishtiraatu almanfaati allati yaxfa waqtu iqtidaiha wa istifaiha ka libsi thiyaabi almarhunati li ixtilaafi nnaasi fiihi ixtilaafan zaahiran. Jariñoo goo xam neexut a takk, ni nii la koy jariñoo, mel ni sol ay yére, njariñ lu mel noonu mënees sart ne boo ma ko taylee daa ko koy def. Wa jaraa daw na alxamalu jëfe ga bi jawaasi bayhi mahduudil ajali, ci daganuk jaay lu ñu limité ab àpp, min xayri idni raahinin, ci lu dul ndigalal aji tayle ja, max jaxalihi ànd akuk defam zaaka loolee lahu mu koy ñeel, wala mu yaxin te teewut daynun bor, wala xurina te lëkkaleefu ko bi xuqdatil asli ci pas-pasu cosaan la. Ba ñu koy defante rek la wax ne lii ma lay tayle moom buñ ci àggee te fayuma la, mën nga koo jaay fayu ci. Nee na mën ngaa doyloo rek waxam jooju ndigalam loolee, nga xam ne doonte gannaaw bi yeesalaatul ndigal li, waaw, bi waxee loolu ak laata délai bay agsi jotu fee yeesalaat ndigal loolu itam, man mënees naa doyloo wax ju njëkk ji rek, bu ci àggee dal di koy mën a jaay fayu ci. Moom la wax naa yaani annahu jara alxamalu bi jawaasi bayhil murtahini ay al amini arrahna allazi
Juxila fi muqaabalati daynin maxduudin ajaluhu min xayri idnin min arraahini bil bay'i waqta xuluuli dayni zaidin ala al idni allati jaxalahu lahuma, wala nga ne juxila lahuma waqta xuqdati dayni, aw jaxala lahuma albayxa, aw juxila lahuma albayxu bayna xuqdati al asli wa nihaayati al ajal. Wa fi hada al maqaami tafsilun unzurhu fi l mutawalaat.
Nga seetlu ne ñaari anam la wax gi mu la wax ne la buñ ci àggee rek te fayuma la, man ngaa jaay lii ma la tayle fayu ci, mën naa am wax la ko ci ba ngeen di jëflante, mën naa am itam ngeen jëflante ba àggal ci diggante bi laata délai bay agsi mu daal lay wax loolu. Waaye yaa yépp ñoo yemoo, dagan na rek ngay jaay loola fayu ca te doo ci xaar mu lay joxaat beneen ndigal bu yees.
Wa jaasa dagan na rëhnul xayni tayle kee xay su yutbaxu foofu nga xam ne def na kaste xalehi ci moom, aw yoodaxu wala dee fi ko tëral inda amin fa ku ñu woolu. Dafa wax ne mënees naa tayle wurus ak xaalis, waaye kon dañ koy kaste ci ab pot boo xam ne dañ koy condamné, ku ko dajj ñu xam ko, mbaa ñu teg ko ci loxoy ku ñu wóolu koo xam ne moom mi ngi ko tayle bu nekk ci loxoom dañu bañ mu jariñoo ko. Boo ko taylee nit te condamné wuñ ko, dénkuñu ko loxoy keneen ku ñu wóolu, moom mu di ci jariñu rek ba booba. Ko neexee kon mu ci jaayee ko jënd ko jariñoo ko yooyu ba booba. Loolu la ñuy bañ, moo tax faaw dañ koy def kon ci lu ñuy condamné mbaa ñu dénk ko keneen ku ñu wóolu. Mu lay wax naa yaani anna rahna yasifu an yakoona xaqaaran aw xardan. Tayle mën naa nekk suuf aw lew, mën naa nekk marchandise, waaye wa yajuus an yakoona aynan, mën naa nekk kee wurus ak xaalis, bi sharti an yutbaxa alayha tabaxan muxkaman, te aajo ñu kaste ko kaste gu ñu xereñe boo xam ne ku ko daaj ñu xam ko. Aw takkoona taxta yadi amini, ba mu nekk ci ron loxoy ku ñu wóolu. Wa innama shurita zalika ittiqaa tuhmatil murtahini ala tasallufiha wa raddi misliha. Ne dañuy ragal ñu tuumaal ki ko tayle woo woon ci yorom wurus mbaa xaalis bi, fekkee kaste wuñ ko woon, dénkuñu ko kenn, ne da koo leboon jariñu ci woon noppi tegaat fa lu toll noonu. Te wa zalika jamhun bayna al bay'i wa salafi fi xaqdin waahidin, te wa huwa mumtani'un. Wa mislu hayni saa'iril misliyaati bila farqin. Neen loolu du kee rek sax, mboolem lu ñu peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi dugg na ci loolu. Boo koy tayle kenn dañ koy kaste ba kooku di ca mën a jariñu, mbaa ñu teg ko loxoy ab jaambur ku ñu wóolu. Waaye bu nekk ci loxoom dañuy bañ mu cay jariñu, bis boo ñëwee fay si ko nag mu jox la lu toll ne la nga ko joxe woon rek. Ma ne kon dañoo boole foofu al bay'u salaf, te loolu dañ koy aaye saa yu nekk. War raxnu tayle ga lil mushaahi ñeel xaaj ba ñu siiwal, maxaman ànd ak ka nga xam ne raxana tayle na xabdu jamiihi lépp léppam taxayyana ràññiku ne loxo ñeel ko. Nee na su fekkee ne kooka dafa laa tayle xaaju kër gi mbaa kaar ba taylewu la lépp daal, waaye la ci desit moo ko moom. Waaw, kon nee nañ day aajowoo yow mi mu tayle yaay yor lépp benn yoon, xaaj ba mu la tayle ak ba mu la taylewul lépp sa loxo lay nekk. Waaye buñ bàyyee loxoom di dem ca genn wàll ga, tam tayle genn wàll ga ca des, day mel ne kon jëloo ko. Kon lañu waxoon ne bu la tayle da nga ko war a jël, day mel ne kon jëloo ko. Mu la wax naa yaani anna rahna juz'in mushaahin ka nisfi daarin yamliku jamiihaha arrahinu, kooku yajuusu wa yasixu ida qabada almurtahinu jamiiha daari.
Fa yatawalla kiraaha wa qabdal kiraayi min al muqtari wa dafahu lirraahini.